Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.
Bi ma fii ñëw, meneen mbër laa àndaloon, muy Aliou Tine. Taxaw naa fii ci penc mi, gis ngeen ko. Mais élection locale dañ koy jàppee marché nawetaan, fu neex waay far. Mais bu ñu demee ba réalité jot, nga xamante ni championnat comme Ndongo, merci Ndongo, nga xam ne championnat, parce que tamit far ci équipe bu mag bi day daal di nekk farata, dañuy daal di tànn équipe bu mag bi far ci. Waaw, loolu moom on l'assume, on l'assume pleinement, parce que suñuy kilifa dañoo ànd ca kaw depuis, muy le président Macky Sall ak le président Idriss Seck. Dañu ànd ci kaw depuis. Bi ñu ñëwee, ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy seen responsable au niveau local, ñu àndaloo ñu. Looloo waral ànd bi yomb, looloo waral ànd bi yomb. Élection yi ñu jëm nag, élection législative yi, dafa mat a leeral tuuti. Fu ma dem dama koy wax, parce que élection législative yi, ñu bari damaa gis dañ koy sofental, di ko suufeel, te ëpp naa def. Boo gisee engouement bi yeneen élection yi am par rapport ak bii, da leen di wóor ni rythme bi manqué na lu baree bari. Te loolu li ko waral mooy ñàkk a comprendre dayob élection yi ak solos élection yi. Élection yi day permettre le président Macky Sall mu continuer liggéeyam ca ci gouvernement bi, te kenn du ko mën a gàllankoor les 2 ans qui restent. Lu tax mooy nañ ko jox majorité à l'Assemblée. Bu ñu ko joxul majorité à l'Assemblée, ñii ma gis ñu jóg, dañu jóg pour gàllankoor liggéeyam. Te bu ñu gàllankooree liggéeyam, affaire bi mën naa law ba teq, ñun ñëpp mën nañoo gàllankooru. Loolu nañ leen ko moytu. Teel a sangu, teel a ndékki, teel a voté ji pleinement. Sama soxna si, li mu wax na gëm naa ko. Nee na Kër Mangaari, Kër Mangaari Mamadou Thiaw la. Loolu gëm naa ko, ndax ñëw nañ fi local, ñëw nañ fi local. Biñ fi ñëwee local, amoon nañu espoir, mais biñ demee centre de vote Ndoyeen, gis nañu écart bi am suñu diggante ak Mamadou Thiaw. Bien vrai que moo jël première, ñoo jël deuxième, mais y avait un grand écart. Loolu tamit dañ koy nangu. Xam nga tamit gars yi, nangul sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara. Te loolu moom am nañu oyof goo xamante ne nañ bu ñu taxawee suñuy mbokk taxawoon fi laaj, taxawaat fi ànd ak Mamadou Thiaw, yoon la ñu leeral ko ba ëllëg ngeen xam naka la ñu àndee. Parce que li ma leen di conseiller mooy bu leen yeewi, bu leen aar, nañ leen Benno Bokk Yaakaar. Fas wi dama leen a wax ni leen man mësuma koo war, mais le 31 dimanche incha Allah moom lay war, man ak samay responsable. Ñoom ñëpp ñu ngi toog. Maire Aram ñëw na, doyen Sang ñëw na, ñoom ñëpp ak ñiy absenté. Vraiment kontaan naa ci mobilisation bi, di rafetlu aussi seen teertu rafet na. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.